Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Gis ngeen vidéo bi dan la ak Dieyla ci hôtel yi ñuy raayante nii lay def, raay ko koy bi jóg mu dugal ko fi mu toll nii musiba am. Ay artiste nga Dieyla, moyul sa bopp, bàyyi hôtel yi, moytul sa bopp. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Dieyla, Dieyla, yow da nga maa bett. Barki Serigne Babacar Sy, fu sori laa la tegoon. Artiste boo xamante nii Wally Seck da lay tiitaroo, ngay def lii ci ay hôtel. Ah, Kumba Gawlo Seck nga bëgg ko mu lay tiitaroo, ngay def lii. Xale yu jigéen yi nekk Sénégal di la tiitaroo, ngay def lii. Nga nekk waykat boo xam ne ñëpp ko bëgg, ngay def lii ci ay hôtel. Saytaane yi naan ma Adama supprimer vidéo bi, daa am carrière, daa def nii, xale na nangam nangam. Xale da ngay xam sa bopp. Xale lu muy wut ci hôtel bay raayante? Dafa am lu may seen, mais vidéo yu gën a garaaw yi lay dugal. Barki Serigne Babacar Sy, xam ngeen ne man du ma fen, man du ma monter ay vidéo comme ni gars yi def de, déedéet. Man lu ma wax rek dama koo yore, ma seetaan ko mu leer ma naññi. Mais dafa am lu may seet, dafa am lu may seet, daa am lu may seet de, parce que moom wax dëgg Yàlla ku ko bëgg laa, mais tamit dëgg dama koy wax. Man du ma naa fekk de comme yéen de, man dëgg laay wax. Lii waroon na koo rus, waroon na koo jomb. Am na lu may seet, mais bu ma ay bu mu am lu may seet, Sénégal day yëngu.